كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ñu ñëw ci waa ji jéem a teggi ay lënt yum fi wax ci kàttanu Yàlla. Fu mu njëkkee moom waa ji ni ci ay wax yu mu wax mooy nee na ku ñu wax Muhammadul Bakri dafa jàng aaya inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi. Yàlla daal di koy wàcceel ab fëy ci kaw asamaan bu koy won naka la war a jullee ci yonente bi. Fëy bi wàcc jóge kaw asamaan wàcc, ñu bind ci allahumma salli ala Muhammadin alfatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaq bil xaq ba mu jeex.
Cheikh bi ko yonent bi di jox salaatul fatiha, te kat salaatul fatiha li waral mu wàcc mooy dafa am nitu Yàlla bu ñuy wax Muhammadul Bikri, day jàng alquran ba yem ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñu ne Yàlla nee na mook ay malaakaam bis bu ne ñi ngi julli ci Seyduna Muhammad. Mu ne day dugg xalwa pour xam ban salaatu la Yàlla di jullee ci yonent bi. Moom li ko yitteel rek mooy Yàlla moom ban salaatu ci salaatu yi lay jullee ci yonent bi. Toog ci sijaadaam, benn fooy jóge kaw asamaan ne cëpp ci kanamam, mu laqar ci fooy bi ñu bindal ko ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadihi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ne kon salaatu bii la Yàlla jullee ci yonent bi. Moom dafa bég ci gis gi mu gis salaatu bi, pour moom moo ko moom. Dafa jàpp ni moo moom salaatu bi. Seydina Cheikh ñëw këram, am maqaama bu muy sàkku si ci moom, déy ko Muhammadul Bikri ne ko ñaanal ma Yàlla ma am maqaama boobu. Muhammadul Bikri xool Cheikh ba mu yàgg ne ko laka aksaru min zalika, yow yaa ëpp loolu.
Mbokk yi, li may wax rek, gis nga Sénégal ay tricage da leen a neex. Maanaam xam naa dañoo teel a nekk ñoom dañuy seetaan ay film di seetaan ay tricage, ay feuille bu jógee kaw asamaan, ay diw naaw na dem kaw arash fala fanaani, diw day jékki-jékki seey, diw day jékki-jékki dox garab yi di ko topp, yooyu rek la ñuy topp. Nee na feuille bi ci kaw asamaan la jóge daal di wàcc, daal di xamal Muhammad Bakri boobu naka la ñuy jullee ci yonente bi. Comme benn mooy Muhammadul Bakri dafa réeree diineem, comme nekkul ku jàng diineem. Ndax lu tax? Ndax bu nekkoon ku jàng diineem, xam diineem, dina xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon nañu naka la ñuy jullee ci moom ci benn xadis, xadisu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañoo ñëw laaj ko naka la ñuy jullee ci yow, naka la ñuy jullee ci yow. Mu ne quulu, wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik. Ci yeneen riwaaya mu indiwaat allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Lii kañ la? Lii premier siècle la, ci génération bu njëkk bi ci l'islam la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamale naka la ñuy jullee ci moom. Comme su fekkente ni dañoo toog ba benn jamono Muhammadul Bakri ay neuvième siècle, yaakaar naa neuvième siècle wala huitième, moom xamul naka la ñuy jullee ci yonente bi, ba ab feuille Yàlla di ko jëlee ab feuille ci kaw di ko wàcceel ngir mu xam nu muy jullee ci yonente bi. Comme Muhammadul Bakri boobu ku réeree woon diineem la, loolu benn la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na saxaaba yi, xamal leen naka la ñuy jullee ci moom. Comme boo xoolee Boo xoolee mbokk yi, loolu noonu day firi ni moom mu ngi wàññi kooku noonu Muhammadul Bakri boobu muy wax. Comme Muhammadul Bakri moom xamul woon naka lay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man mii tey man maa ngi nii ci siècle bu mujj instant yi la ñu nekk nii, waxuma siècle bu mujj mais bi nga xam ni fi la ñu nekk nii moo mujjee, moo jiitu yeneen yee ko jiitu. Man mii xadis bii ma wax maa ngi nii xam naa ko, te xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi bañ ko laajee leen wax naka ngeen di jullee ci moom, mu ne wax leen lii. Comme nii la ñuy jullee ci Yonent bi, lii la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, baat yii ma wax nii moom la ñu jàngal. Amma baat yi nga xam ne moom la indi ne Yàlla moo ko jëlee kaw asamaan wàccee ko Muhammadul Bakri mu wax ko, baat yooyu saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñaareel bi mooy est-ce que Yàlla ci boppam moo ñu nettali loolu, wala est-ce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu nettali loolu? Ndax diine ñu ngi koy jëlee ci Yàlla ak yonentaam. Yàlla moo naan lii diine la, yonente bi wax lii diine la, wala benn Muhammadul Bakri mooy ñëw naan ab fëy jóge na kaw asamaan wàcc na, Yàlla xamal na ma rek ñu jël loolu. Lan la ñu war a jël? Bu fekkonte ni diine ji ku nekk yaa ñëw ne Yàlla jox na ma nangam, Alpha bu ko neexee ñëw ne jox na ma nangam, Ousmane Cissé bu ko neexee na ñëw jox nañ ma nangam, moom bu ko neexee ne jox nañ ma nangam, Cheikh bu ko neexee ne jox nañ ma nangam, ñu gëmandoo ñëpp. Comme diine ji désordre moo ci nekk. Moo tax yonente bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala day yónni ay yonente, yonente yi ñëw xamal ñu diine. Comme diine mooy li nga xam ni moom la ñuy fekk ci alquran, fekk ko ci waxu yonente bi. Waaye anta benn moodu moo toog fooy jóge kaw asamaan wàcc, Yàlla xamal ko li, loolu kenn du ci jëlee diine, loolu lu ñuy delloo la. Ñaareel bi, cheikh bu mu wax ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala da ko jox wirdu boobu, loolu ka ko nettali mooy Aliyul Xarazim. Aliyul Xarazim moo nettali ne cheikh nettali na ko, wala boog mu ne gis na, wala ci seeni ci alfa bi. Mbokk yi, diine l'islam bu fekkee salaatul fatiha yiw buñ ci def yépp ne képp ku nekk taalibe cheikh de booy wirdu salaatul fatiha doo lakk. Barki de moo njaay aadi ñas nee na fi kuy wirdu salaatul fatiha bépp xeetu ñaawteef boo defoon, boo rayoon nit ak boo leboon xaalisu jaamur ak boo tooñee nit yoro ko xaalisam ak boo wirdee salaatul fatiha, loolu yépp après da koy effacé.
20 yooyu Bokk na ci.
bokk na ci. Xas koo xam ne ni Yàllaa ko baaxal.
Nee na xas koo xam ne suñu borom moo ko baaxal.
Cheikh Tidiane nee na boo ko defee da nga xamoon ci lu baax màbbu na.
Cheikh na Tidiane nee na boo ko defee li nga amoon ci lu baax màbbu na.
Amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeeku waat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeeku waat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne Muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne Muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na. Kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul faatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul faatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul faatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul faatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci baskin.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci baskin.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Ñu ne benn wirdu salaatul faatihi boo ko wirdee day tolloog nga wàccee alquran juróom benn Yaakaar naa 600 marra, 600 yoon. Benn wird salaatul fatiha soo ko wirdee yaak malaaka yi yéenay bokk jamono. Benn wird salaatul yéenay bokk daraja. Benn wird salaatul fatiha boo koy wird yow bu la neexee xandooral di nelaw, bañ a julli, bañ a woor. Beneen waay bu nekk fee moom fanaanee julli, yendoo julli, dañuy jël tiyaabaam jox ko yow miy wird benn wird salaatul fatiha. Xoole ma yooyu.
Maam nee na.
Sama maam nee na.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Julli timis.
Julli timis.
Julli gee.
Julli gee.
Ñii ne ganaar.
Ñii di ginaar.
Mu dóor ba gàtt.
Mu dóor ba gàtt.
Kafe meew.
Kafe meew.
Mu naan.
Mu naan.
Jaaxaan.
Jaaxaan.
Di nelaw di xandoor.
Di nelaw di xandoor.
Jaamu yàlla bi.
Jaamu yàlla bi.
Julli timis.
Julli timis.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Ba fajar.
Ba fajar.
Yàlla ni malaaka mi.
Nee yàlla ni malaaka mi.
Seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll.
Seetal ma waajooju nu mu doon def nu mu toll.
Ni 100 000 de.
Nee mu ne ah 100 000 de.
Wala 900.
Wala 900.
Ci tuyaaba.
Ci tuyaaba.
Jot na koo def.
Jot na ko def.
Yàlla ni kon nag.
Yàlla ni kon nag.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Te jël ci benn.
Te jël ci benn.
Jox ko mu ñami bëtam.
Jox ko mu ñamu bëtam. Dëgg la de.
Mbokk, lu tol noona, lu tol noonu ñu def ci ngëneel yooyu, du yàllaa ko wax de, nekkul ci alquran de, Baqara ba Naas doo ko fa fekk, du yonente bi salaa sallam moo ko wax de, mais benn waay bu ñuy wax Aliyul Xaraazim moo ñëw ne Cheikh nee na yonente bi moo ko jox. Mbokk, est-ce que diine nii lañ koy jëlee? Waaw, su fekkee ñun léegi képp ku jóg ne diw jox na ma, waa tarixa sàngam dañuy ñëw ne waaw diw de yonente bee ko jox, tarixa sàngam jóge fee ne diw yonente ko jox, beneen tarixa ne waaw man de ab yonente laa, beneen tarixa ne waaw man de nangam nangam. Mbokk yi, est-ce que diine noonu lañ koy jëlee? Diine ci lan la? Ci alquran la ak sunna. Mooy yàlla moo wax ci aaya yi Baqara ba Naasi, yàlla moo ne julli, aqimu salaa, ñuy julli. Yàlla moo ne nañu woor, ñuy woor, fa man shahida minkumu shahra falyasum. Yàlla moo ne nañu aj, walillahi ala naas xijjil bayt, moo tax ñuy aj. Yàlla moo nañu joxe azaka, moo tax ñuy joxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nañu génnee murum koor, moo tax ñu koy génnee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nañuy julli ñaar rakkay tabaski, ñaar ak korite, moo tax ñu koy def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ab wird bu ñu def ci lii, newuñu la yàlla moo wax ci alquran, newuñu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, lu duñu ne la benn waay bu ñuy wax Alil Xarazim moom moo nettali na cheikh moo ko wax, ñu jël ko def ko diine, def ci ngëneel yii yëpp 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 yëpp. Mbokk, ndax diine nii lay demee? Ñetteel bi nee na képp kuy taalibe tijaan, yow moom lii di sakaraatul mawt yàlla dala koy oyofal, wala sax mun na ne sax yow da ngay xëy rek ñu ne diw yeewul, maanaam luy sakaraatul mawt yow doo ci jaar, yow day oyof wala daal yow doo ci jaar. Sakaraatul mawt mooy mettitu dee, mooy balaa ngay dee, loolu la ñuy wax sukuraat. Loolu olof naan diw muy sukuraat, loolu mooy sakaraatul mawt. Nee na képp kuy taalibe tijaan, maanaam di wirdu salaatul faatihi, yow moom doo jaar ci loolu.
Yonent bi nag bi ko cheikh di jox sala bi muy jox cheikh salaatul fatiha, cheikh ku am fulla la, daf ko ni balaa nga ma koo jox danga may wax lu samay taalibe di fayeeku par weer, balaa ñu laa embauché wax la sa salaire. Xanaa taalibe tijaan wirdu salaatul fatiha nii pour zéro nii nii de, gars yi seen kurus yi gudd yi yëpp daa am luñ bëgg. Cheikh ni ko ku koy wird lan lay gañe? Yonent bi ne ko li ma la mën a garantil mooy bépp tiijaan buy wird salaatul fatiha, li ma ko njëkk a garantil mooy taxfiifu rabbi sakaraatil mawti. Taalibe tiijaan buy faatu du yëg sukuraat. Magum tiijaan day réer ba suur, tëdd néegam ñu ne fa la jaare yeewuwul, waaye du wéqu. Salaatul fatiha lugg na jaww ji ba sukuraat la jëlatul benn tiijaan ci Sénégal.
Mbokk yi, dem leen ci Buxaari ak Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tollee ci di faatu, moom sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko indil benn ndab boo xam ni Dafa am ndox mu ciy dugal loxom moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ci fomp kanamam. Mu ne ala inna lil mawti sakaraat, mu ne deekat ndeke am na sukuraat. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moom moo gën ñëpp, wa innaka la ala xuluqin azim, moo gën ñëpp moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba muy faatu sukuraat bi dafa metti woon ci moom, moom ba muy jël ndox di dugal loxoom ci ndab, ci genre kopp wala am ndab, di ko raay kanamam ndax mettitu sukuraat moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis boobu boroom xam-xam yëpp dëppoo ci waram. Mu ne ala inna lil mawti sakaraat, mu ne deekat ndeke am na sukuraat, metti na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la nekkee di nekkee di nekkee di nekkee ba mu faatu, ba borom bi subhaanahu wa taala jël ruuxam. Mbokk yi, waa ji nee na képp kuy taalibe tijaan yow doo jaar ci loolu, ndax taalibe tijaan moo gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ka indi wird bi moom moo gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi nga xamante ni moom moo gën ñëpp sallallahu alayhi wasallam, moo gën ñëpp, loolu kenn du ci warante. Képp kuy doomu aadama moo la gën. Ana sayyidu waladi aadam, maay sang doomu aadama yi. Ba muy dee dafa metti ci moom sakaraatul mawt, mu naan ala inna lil mawt sakaraat. Ci yeneen riwaaya muy onk moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan deekat am na sukuraat. Waa ji taxaw fii, waa ju réer ji, hada dalul mudill, taxaw naan am na wirdu boo xam ni soo ko jëlee yow sukuraatul mawt yow doo si jaar. Fan la ñuy fekk loolu? Ban aaya la ñuy fekk loolu? Ban aaya la ñuy fekk ne képp kuy taalibe tijaan wala nga jël wirdu bi yow lii di sukuraat doo si jaar? Fan la ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni boo nekkee taalibe tijaan wala nga jël wirdu bi yow sukuraat doo si jaar? Nasalullah asalaamata wal aafiya. Beneen mbokk bi bu mu wax muy nar bu leer naññ, mu ne taalibe tijaan bi bu duggee ci bàmmeel day mucc ci laajub munkar ak nakiir.
Mu ne ko sorti ñaareel bi lan la? Mu ne ku dugg bàmmeel ku ne danga fa fekk Munkar ak Nakiir, te foog ñu poser la ay question. Waaye boo dee sàqami salaatul fatiha boo fa duggee, wala yaraw na fil xubuuri xayrama yasurruhum subhaana xaaliqi sama. Boo duggee bàmmeel doo leen tëg bët.
Di ay nar yu leer nañ ñi. Lu tax mu nekk ay nar? Ndax la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy dëgg, la yonente bi waxul du dëgg. Moom mi sax da ci indi ay wax yoo xam ne moom ci boppam moom moo ko ci yokk. Nee na taalibe tijaan bi bu duggee biir bàmmeel moom du gis sax munkar ak nakiir. Lu si njëkk mooy borom xam dañoo werante ci munkar ak nakiir ci boppam, ba xam am na malaaka bu tudd munkar ak nakiir, loolu dëppoowuñ ci. Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bu wër, xadis Abu Hurayra xam ne Tirmidi moom moo ko génne, mu ne nit ki bu faatoo, gis nga bàyyiwul kenn, nit ki bu faatoo nit ñëpp la. Mu ne ñaari malaaka yu ñuul kukk ñoo koy dikkal. Am na riwaaya tudd munkar ak nakir, mais riwaaya yooyu borom xam-xam yi dëppoowuñ ci. Dikkal ko ne ko yow lan nga doon wax ci waa ji? Waa ji kan? Muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo doon wax ci moom? Ndax yaa ngi ko doon roy la mu wax, yaa ngi ko doon topp, wala da nga ko fee bàyyi dem di jël yeneen yur dag yu kenn xamul? Ndax yaa ngi tënk woon ci lu mu la jox? Est-ce que mbokk yi xadis bi nee na, est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu ba mu des taalibe diw, taalibe tijaan bi wala keneen? Ana exception bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam def? Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisu Abu Daawud nee na ba ñu suulee kenn ci saxaaba yi, suul ko ba noppi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ud'u lahu. Ci beneen riwaaya mu ne isalullaha lahu tathbita fa innahu al aana yus'al. Mu ne na ngeen ñaan yàlla mu saxal làmmiñam, ndax malaaka yi dinañ ko laaj léegi léegi léegi.
Yonente ban exception la def? Yonente ci jamonoom sax, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon sax luy jamonoom sax ay tijaan sax amul woon, kii tijaan la, kii nangam la, ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ toppoon. Kii ñëw jaahil murakkab bi ñëw naan ñu noono taalibi tijaan bi moom kenn du ko laaj. Mbokk yi, lii buñ koy wax dañoo bëgg nit ñi yeewu. Gis nga nekk bi nga nekk tijaan, bul déglu kii mu lay topp di la gëm loolu, yow tijaan bi yaa gën ñëpp, yow doo jaar siraat, yow moom sukuraat doo ko def, yow boo duggee ci bàmmeel kenn du la laaj, ba nga toog yàccaaral nag, après boo faatoo ngay comprendre, boo faatoo ngay comprendre. Loolu moo tax ñuy wax mbokk yi, comme lii di ay nar ak i kàcc yoo xamante ni yu leer naññ la, yoo xam ne tegul fenn, tegul ci alquran, tegul ci sunna. Waa ji laay wax nag, moom mooy nar di kàcc, amul fenn fu mu ko teg. Beneen bi mbokk yi, nee na taalibi tijaan moom lii nga xam ne moom mooy siraat ak mettiwaayu siraat. Siraat ñëw na ci ay aaya. Bu ñuy mujjee mbokk yi ñu tënk ko, wax na ci waxam mu ne kii nga xamante ni moom mooy taalibi tijaan bi du jaar siraat. Mbokk yi, muy weddi aaya yàlla, yàlla borom subhaanahu wa taala la wax. Moo tax gisoo moom déggul sax aaya bi, dañuy tari dem ak yàq bu muy yàq aaya bi. Mu ne yàlla dafa ne ci alquran, wa in minkum illa waariduha, wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen lu dul dina jaar ci siraat. Tayib, wurud dina ñëw ci arab, baatu waarit muy wurud firi dugg, dina ñëw ci arab tamit firi romb. Waxu borom bi subhanahu wa taala lu wax mu ne yaqdumu qawmahu yawma alqiyama fa awradahum naar. Mu ne ñi kii nga xamante ni moom mooy Firawna, ay nitam dañuy ñëw ànd ak moom, fa awradahum, gis nga baatu awrada la utilisé, awradahum naar mooy dañuy dugg sawara. Comme warada wala waarid ismu faayil, waaye warada la fi'l bi, dina ñëw firi dugg, dina ñëw tamit firi romb wala xool, romb wala gis. Comme borom bi subhanahu wa taala wax mu wax ci Muusa, walamma warada maa Madyana, mooy ba mu àggee wala ba mu ko rombee Madyana. Gis nga comme fii lu muy firi aaya bi moom mooy romb. Wa in minkum, amul kenn ci yéen. Est-ce que def na exception? Est-ce que ne ba mu des taalibi diw ak diw ak diw, ba mu des ibaadu bi, wala ba mu des tijaan bi, wala ba mu des dara? Amul kenn ci yéen lu dul dina romb siraat. Moom nag nee na taalibi tijaan bi bokk ci siraat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi buñ fay romb ay façon la. Ci yenn riwaayaat dis ku koy romb ñëw di romb di dëng dënglu, di weng wengalu, di weng wengalu ba àgg. Gis koo xam dañoo ne ko vis romb. Gis koo xamante ni day jóg di daanu, jóg di daanu ba wadd biir sawara. Tey yëpp ñooñu ñooy ñan mbokk yi? Ñooy ñan mbokk yi? Kuy romb gaaw siraat mooy ku daan def digle yi di bàyyi tere yi, ku daan def digle yi di bàyyi tere, ak noo munta mel, noo munta sant, moo xam da ngaa ñuul, moo xam da ngaa weex, moo xam chinois, français, japonais, africain, su fekkee yaa ngi doon def digle yi di bàyyi tere yi, booy romb siraat day gaaw. Amul kenn ku ñu jagleel ne kii mooy romb siraat wala kii du fa romb wala kii bu rombee du metti, déedéet. Yàlla mu ne yéen ñëpp da ngeen fay jaar, bàyyiwul kenn. Kii nag weddi na la yàlla wax, nee na ba mu des taalibi tijaan. Lii waxuma ko pour dal tijaan yi, mais la muy wax ci lay toppaat pour mu xam ko. Moom la muy wax ci lay dal, ci lay teggi benn par benn. Mbokk yi, yàlla borom subhaanahu wa taala mu waxaat ci aaya bi mu ne summa nunajji alladina taqaw, ñi nga xam dañoo ragal yàlla nag ñu muccal leen. Lan mooy ragal yàlla mbokk yi? Ragal yàlla mooy def tere yi, def digle yi, bàyyi tere yi. Jeex na. Képp kuy def digle yàlla yi, bàyyi tere yàlla, da ngaa ragal yàlla. Moo xam jël nga wirdoog jël, te wirdu bi ngay jël sax tey fekk mu sax ci alquran, sax ci sunna. Su fekkee da ngaa jël benn mbir boo xam ne yonente bi diglewu ko, mbir moom loolu bidaa la, loolu bidaa bu leer naññ la. Comme wirdu bi tey ñu indi def ci ay ngeneel, nee naa leen wirdu bi Nekkul ci alquran, yonente bi jàngale wu ko. Benn waay bu ñuy wax Alilu Xarazim moo xëy ne Cheikh nee na yonente bi jox na ko. Du noonu la ñuy jëlee diine. Diine texte la, Yàlla la wala yonente bi. Du Paate wala Moodu wala Demba mooy ñëw nañu lii ñu def ko. Loolu ñu xamee ko noonu. Wax na ci xaj, wax na ci mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe Tijaani, ñoom moom tàngooru safara du leen laal. Tàngoor bi ñoo fa am benn ker bu leen Yàlla di keral.
Mu ne ko bu ñetteel bi mooy bu ñu dekkee ñun ñépp, nga xam ni Yàlla wax na ci alquran ni siraat na mu mel, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha. Ñépp a koy jéggi. Te bu nu dekkee ëllëg, Yàlla day wàccee jant bi ba boo yëkkatee sa loxo di ko laal. Cheikh ni samay taalibe duñ ci bokk, ndax ñoom zilaaluhum fi zilli arshillahi, Yàllaa leen di kerel ca keppaaram gu sedd ga. Buñ waree jéggi siraat, nga ñëw taxaw buntu siraat. Cheikh nee na malaaka yi ñëw taxaw naan jawaazuhum kawaahilal malaa'iki. Malaaka yi buñ ñëwee dañ naan ana ñi daan sàq mi naasiril xaq bil xaqi? Waa cene bay yëkkati seen loxo naan ci laa bokk. Malaaka yi tingom di jéggi. Moo tax tariixa bi tere la ziyaaratul istimdaad ci beneen nitu Yàlla bu bokkul ci tariixa bi.
Ok, nañ wax xadis boobu fan lañ koy fekk, wax jooju fan la nekk ci alquran ak fan lañ koy fekk ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lu dul moom muy inventé di toog di kàcc. Ak képp ku ko mënta indi tamit te ne wooñu Yàlla nee na, ne wooñu yonente bi nee na, wax ji dañ koy jël fële sànni ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñii la wax ni Yàlla dina leen keral, mu ne juróom-ñaar yi Yàlla dina leen keral bis bi nga xam ne naaj bi tàng na jër bay lakk yuuri. Juróom-ñaar yi Yàlla moo leen di keral. Bokk na ci njiit bu maandu. Juróom-ñaar yooyu nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci xadis ne juróom-ñaar yi Yàlla da leen di keral bis bu naaj bi tàngee jër bay lakk yuuri. Juróom-ñaar ñii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni da leen di keral ci ab keram. Bokk na ci njiit bu maandu, muy président bu maandu boo xam ne day tollale ñépp, amul yëkkati ñii bàyyi ñee, def privilège ñii bàyyi ñële. Moo tax suñu njiit yi war nañu góorgóorlu ci loolu, njiitu julli ñi ñuy maandu. Ndax boo nekkee njiit nga maandu ci ñëpp, tollale ñëpp, keroog yowmal qiyaam naaj bi buy tàng bay lakk yuuri, yow di nga bokk ci ñu Yàlla di keral. Bokk na ci ab waajoo xam ne xolam dafa takkoo jàkka, xolam dafa takkoo jàkk. Bokk na ci ñaar nit nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla dong tax ñu bëggante, ci la ñuy ànd, ci la ñuy tàqalikoo. Bokk na ci ab waajoo xam ne jigéen bu rafet bokk ci askan bu mag sàkk ko njaaloo, mu ne ko man damaa ragal Yàlla, mu bañ. Bokk na ci ab waajoo xamante ni day saraxe, bu saraxee càmmoñam du xam lu ndeyjooram joxe, maanaam mu nëbb ko, mu nëbb ko. Bokk na ci koo xamante ni dafa fàttaliku Yàlla, xalaat Yàlla, xalaat mbugalub Yàlla, xolam daal di tooy, mu jooy moom dong. Comme xaw ma ba xam lim naa juróom-ñaar yëpp wala am na bu ma fàtte, wallahu alam. Comme ñii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni keroog yawmal qiyaam bu naaj bi tàngee jër bay lakk yuuri, Yàlla di leen keral. Juróom ñii la. Fan la yonente bi waxee ni taalibe tijaan bi wala kuy jër wirdu bi keroog yawmal qiyaam bu tàngee jër, ñii ñoom taalibe tijaan bi moom Yàlla da koy keral. Taalibe tijaan beeg taalibe keneen ak keneen ñëpp a yem. Ku def lu la yóbbu safara da ngay dem safara, ku def lu la yóbbu aljana da ngay dem aljana. Yàlla noonu lañu àtte. Yàlla mu ne ku jëf lu baax sa bopp nga ko defal, man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Kem dafa def safaan ba nag sa bopp nga ko def. Ñëpp a yem ci digle yi ak tere yi. Comme nit ki fu muy muccee ci mbugalub sawara mooy moytu tere yi. Fu muy muccee, fu muy lu koy dugal aljanna mooy def digle yi ak yërmande Yàlla ak li nga xamante ni moom mooy yërmande Yàlla. Wax na ko: nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim wa anna adabi huwa al adabu al alim. Neel sama jaami man ku mën a yërëm laa, waaye nag ku mën a mbugal laa. Comme Yàlla wax nañ ci alquran nañu toppul ndigalam, Ñooy dugg sawara, ñiy topp ay ndigalam di bàyyi teram ñoo dugg aljanna. Ay yooyu xam naa ni jaruñu koy nekk fi di wax, ñëpp xam nañ ko. Ko wallahu alam, moytu leen genre nit ñu mel ñii nga xamante lu leen yëkkati mooy seen bopp ak seeni poche. Ndax ba ñuy wax nit ñi ñu leen di jóg leen jóg di leen may xaalis, fa ñu dem wax la neex ñooñu, ragaluñ ci Yàlla, xalaatuñ ci Yàlla.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.